Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, siyaar leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm, macha Allah, yàlla na Yàlla dolli tawfeex. Ñu dellu si rek ci wàllu tabixa yi ak sarax yi ak lu ci aju ak lu jëm ci wàllu cangat yi nga xam ne moo xam day dellu ci wàllu cat wala toj liggéey wala xëy na sax yeneen i mbir yoo xam ne jaam bi daf koy soxla ci digganteem ak boromam ci wàllu ñaan. Waaye laata ñuy ñëw ci loolu rek, dañuy njëkk ci loo xam ne kenn muy li ñoo tuddee basmala, muy bismillahi rahmaani rahim. Damay préféré nag tey ma wax rek ay chiffres yoo xam ne di nga ko mën a jëfandikoo, yoo xam ne di nga ko mën di jëfandikoo. Beneen yoon nag ma nga xam ne damay waxtaane basmala carrément, waaye tey moom dama laa bëgg rek wax ay chiffres yoo xam ne di nga ko mën di jëfandikoo ak wax la chiffres yooyu lu muy jëriñ. Donc damay njëkk a tàmbale ci loo xam ne mos naa ko wax, xëy na siiw na, muy basmala, muy bismillahi rahmaani rahim. Nit ki def ko 787 ci waxtu fajar, maanaam buy jullee fajar noonu ba pare mu bañ a tëddiwaat, def basmala 787, njëkk ci chiffre 7 bi nag def 80, doo koy def 700. Loolu baax na lool ci wàllu wërsëg, baax na lool ci wàllu ubbeeku. Te mel na ni boo koy def mu bari mu néew, boo xëyee lu mu néew néew di nga mos dara. Loolu moom liñ naan mu jarabu saxiix, lu ñu maanaam essayé ti la ko. Beneen bi it mooy basmala nga di ko jëfandikoo ci 1027 bi comme ni nga ko miine, loolu baax na. Léegi nag yeneen yi mooy chiffre yu ruqe yi ma lay bëgg a wax. Nit bi li gën a baaxati ci basmala bokk na ci mooy lii may bëgg a wax. Nit bi jël lu mel ni turu waajuram wu jigéen ak turam moom, calculer ko, lu mu ko jox mu di ko wird basmala fajar wala takkusaan. Loolu baax na ci moom lool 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 sax. Maanaam xëy na comprendre nga li ma bëgg a wax. Basmala comme dañ naan yow da nga tudd Muhammad 92 par exemple ak Hawa 15, nga boole lool lum la jox nga di ko wird basmala, loolu baax na lool. En même temps it am na weneen yoon, mooy nga jël lu mel ni, waaye loolu nag léeg-léeg mu xaw a bari, nga jël sa turu yaay, sa tur yow comme ni ma ko waxee, yokk ci aussi sa maanaam chiffre étoile, waxuma burju bi mais étoile bi, comme lu mel ni yi nga xam ne mooy set yi. Comme ci supposons nga bokk ci xamar, nga jël xamar boobu noonu gis ne 340 la, nga boole kook sa turu yaay ak sa tur yow ci sa bopp, di ko wirdu basmala fajar gi. Loolu baax na lool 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 sax. Mën na la gën a ubbil buntu wërsëg, waaye mën na tax nit ñi gën la bëgg, waaye mën na tax aussi nit ñi gën la wekk boo jàkkaarloog ñoom. Ndax xam nga ne basmala bokk na ci loolu li muy def. Ndax ku jàng Masaalikul Jinaan gis nga li ñu wax ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi mu jàkkaarloog tubaab bi comme nañ ko waxee woon noonu ca bureau ba ca Ndar, du jar ma ci dellu si. Waaye ba tey jëfandikoo basmala ci nombre sa date de naissance, loolu baax na. Comme naka nga koy defee? Comme su misaal ñu ne yaa ngi gane àdduna la 5 cinquième mois 2023, nga jël 5 plus 5 ça fait 10, nga boole ko ak 2023 lu mu la jox, nga di ko wird basmala. Loolu tamit dina la jariñ lu baree baree bare ci jamono yi nga koy def. Boo ko tàmbalee du ñàkk mën nga gént yenn sarax yoo xam ne moom nga war def, incha allahu taala dina la jariñ lu baree bare. Kon xëy na mën naa yem foofu ci loolu. Beneen yoon bu ma ñëwee nag ma expliquer, même bu jaree sax xëy na bu fekkee ñu nekk daara ja, bu fekkul ñu nekk ci àll bi, ñu expliquer ko ci tableau daara ji, daal di déchiffrer basmala ni ko Yàlla kiiwee ci biir alxuraan ak ni mu demee yu demee noonu ak tur Yàlla yi méngool. Waaye loolu beneen explication bu yaatu la, moo tax tey ma njëkk lii rek. Bu ko defee nag mën nañu ñëw kon ci wàllu tabian yi, ñu jël ci rek benn, ndax ñi ci des ñu bari moom daa mel ni sàkku nañ ñu defal leen ko privé, donte ci privé moom dafa nekk maanaam da ngay fay, waaye ñu ci bari foo xëy na foofu lañ koy gën a bëggee, ndax ñàkkul ñenn ñi dañuy wut sutura. Waaye lu mën a xew rek daal, Fadlu Kan bi tabian bi mu am moom dafa nekk trois bi, maanaam suuf, waaye étoile bi nag nekk zoxal, nekk nag cinquième position ñi seen tabian doon suuf. Waaye moom nag mbir mi léeg-léeg dina xaw a metti ba jéggi dayo, parcours bu xaw a gàllu góose lay am. Waaye Yàlla dina ko nattoo muy am déception lu bari bari ci wàllu jigéen, loolu moom dafay feeñ ci moom lu baree bari. Waaye lu mën a xew rek, pour bañ a xuus ci loolu, ma wax ko ne mën nay saraxe gerte wala ñebbe wala gaj li ñuy wax gajaanga, xaw ma ndax xam na ko déet, wala sax ceeb wala mboq wala dugub yi daal baax na. Te mu fonk salaatu ala nabi ak bu mu mën a doon baax na, rawatina nag mu koy def balaa muy tëdd. Léeg-léeg sax bu koy def balaa muy tëdd lu bari duy ñàkk Yàlla dina koy won lu baree bari ci mbiram ak nan lay jaar ba génn ci difficulté. Waaye it mu fonk istixfaar, loolu moom baax na lool ba tey ci moom. Waaye it muy jàng iza waqaatil waqa, parce que jàpp naa ne xëy na mën na ko, ndax du ñàkk jullit bu nekk rek xam na dara ci Alxuraan. Bu dee jàng iza waqaatil waqa lay dali waqaatiha ba saar wi jeex, loolu baax na ci moom loolu ci wàllu wërsëg, ci wàllu ubbeeku, génn ci difficulté yu bari bari. Su fekkee Yàlla dogal na mënu ko jàngit, su gisee ku dongo mu bindal ko ko mu def ko ci ndox di ko faral di naan, loolu moom baax na ci moom lool. Bu ko defee rek xëy na dinañu waa balaa ñuy yem foofu sax ma wax heure kii étoile bi. Dimanche bu nekk 11 heures lay génn, après 11 heures 18 heures. Lundi bi dafay génn 8 heures, après 8 heures 3 heures. Mardi bu nekk nag midi benn yoon boobu lay génn. Mercredi 9 heures, après 9 heures 16 heures. Jeudi une heure benn yoon boobu lay génn. Vendredi dafay génn incha Allah bu soobee Yàlla 10 heures, après 10 heures 17 heures. Samedi 7 heures, après 7 heures 14 heures. Kon nii lay demee. Xam naa mën nañoo yem foofu. Loolu ngeen di gis mu yokk ci vidéo bi, xëy na càngat lu ñu doon defar la, Yàlla dogal tombeek ñuy bëgg a enregistrer, xam naa vidéo bi moo tax ñu boole waale ko noonu, muy dellu ci wàllu kaaraange. Comme réew mi moom wala dëkk bi wala àdduna bi sax bëri na ci wàllu xeexante, wàllu mystique yu demee noonu. Donc loolu luy dellu ci wàllu kaaraange la yoo xam ne moom la ñu defaree ci lu mel ni bopp jaan wala ak yeneen mbir moo nekk noonu. Waaye daal lu mën a xew rek, yal na Yàlla dolli jàmm ak salaam. Li tax ñu defaale ko ci noonu sax, ñu bari dañ lay woo di la laaj ndax man dama bëgg ay càngat, ndax da ngay defar ay càngat ak yu demee, parce que du ñu gis nga koy dugal. Parce que dama doon jàpp ne ci YouTube bi nii mën nañ leen defal rek kii bi nuñ koy wax sax médium bi rek yem ci. Waaye loolu moom dañ ciy defar ay càngat yu baree bari sax yu yaatu ci wàllu cat wala sax ci wàllu nuñ koy waxee sax toj liggéey wala yeneen xeet yu demee noonu yi nga xam ne jaam bi daf koy soxla ci digganteem ak boromam lu baree bari. Yal na Yàlla dool jàmm ak salaam bu baax, macha Allah. Jaan, c'est bien ça. Ok, demal tëmbal na boppam sax.